Ashafaqatu, al mu'ti, as-saxaaw yu mel noonu, loolu ay sifaat lañ ci nit ki. Waaye nag xalqu, bind dara, loolu jëf la, loolu fi'lu la, du sifa. Kitaabatu, bind dara ci kayit, loolu jëf la, du sifa. Al yadu, loolu jëmm la, cër la, du sifa. Al aynu, loolu cër la ci nit ki, du sifa. Yéen nag da ngeen def xarbata, ngeen jaxase yépp dugal ci mbir yi. Fii ngeen amee problème. Léegi sama ñaareelu question bi ma doon laaj sànq, Seydi Ali, bu fekkee di nga ko mën a fàttali Mohamed mu tontu ma ci, comme moom moo féete tontu.
Seydi Aline, Cheikh Baye dama ko wax ni ko bët mooy gis, mu ni bët du gis, yuur mooy gis. Seydi Aline, yëpp ñun ñëpp ñoo ngi si àdduna bi fii ne nii, loolu day loo ñuy teg baaram loo xam ne da ngay làmb rek daj la.
Est-ce que yuur laa wax, Mohamed?
Lan nga xam ne da nga di bët gisul, da nga di bët gisul.
Dama ne bët appareil la mais gisul, loolu laa wax. Ba ma joxe exemple am na ay gumba njàccaar.
Dinaa la wan ni bët mooy gis.
Tudduma fi
Dinaa la wan ni bët, dinaa la wan ni la bët mooy gis. Comme bët gisul, bët appareil li nga ma wax la appareil lan mooy gis. Nit dina gis ak kii bëtam ba si yàgg nii mu am feebaru cataracte, am na nekk si bëti mëntu la gis, mu dem hôpital bii nii ñu dindi ko, opéré ko, mu commencé gisaat. Kon lan lañ dindi? Fekkee bët gisul, lan lañ dindi si bët bi? Mënuñoo dem sa la doon gis opéré ko, pourquoi ñu dindi nekk si bët bi ba muy gisaat?
Léegi xaaral ma wax.
Ñaare bi tamit nopp mooy dégg. Xale bi juddoo fii nii am na lu ñu dugal si nopp bi, daal di am lu bés benn si appareil mu ne tiit, ñu gis ko mu def réaction, ñoo xam ne mu ngi dégg. Kon si nopp bi lañ ko dugal, dugaluñ ko si, dugaluñ ko feneen fur si nopp yi, kon noppay dégg. Lii nga wax ne
Nee ko mu gëmm ba xam dina gis, nee ko mu gëmm, Mohamed, nee ko mu gëmm ba xam dina gis. Na gëmm.
Xaar leen, xaar leen, sérieusement, bu leen wàccee niveau waxtaan bi. Xoolal, boo demee ci ñi def ophtalmo yi, liñ lay jàngal mooy bët, image bi muy jël de façon inversée la koy jël, dafay juutu. Bu ko joxee cerveau bi, cerveau bi moo koy jubbanti. Li may wax ni même ñoom góor gi ak ñoom Lunis ak ñoom ñi ñu jàng yu kii yu mel noonu, su ngeen leen yóggee ñoom crypto ñi mën nañ leen ci yaatalal. Donc bët, image bi muy gis aslan du moom mooy image réelle bi. Cerveau moo koy dimbale corriger ko. Loolu mooy waral nga gis nit léeg-léeg mu mën a mbëkku ci bopp wala mu def accident, Yàlla tere, bëtam yi du tuuru mais du gis. Looloo waral ngay gis ay gumba njàccaar et tout. Beneen bi mooy Yàlla lan lay wax ci luy gumba? Fa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur. Te loolu moo tax mu wax ci ñële lahum ayunun la yubsiruna biha. Donc lii moom wax dëgg Yàlla waruñ ci woon na sax taxaw di ci kii. Yàlla lim saxalal boppam gis la saxalal boppam, saxalalul boppam bët. Yéen ñi koy saxalal bët boobaa, yéen yéenay taj sim, parce que yéen a ut appareil boobu ngeen utal, ngeen defal ko ko. Te du ne lépp luy gis rek bët lay gisee. Voilà.
Macha Allah, ñun dañuy saxaluñu Yàlla ne am na bët, dañ ne Yàlla day gis. Lan lay gisee xamuñu ko, nit mooy gisee ak bët, waaye Yàlla daal nee na day gis. Ñaare bi, macha Allah, Cheikh Baye si honnêteté bi nee na cerveau bi mooy dimbali bët pour muy gis. Kon d'accord na ni bët mooy gis. Kon
Mohamed, ñi ci suuf ñëpp ñu ngi commenté. Xoolal Mohamed, ñi ci suuf ñi ngi commenté di confirmer li ma wax. Bul insister.
Waaw, yaa fi ëpp taalibe moo tax. Léegi sa bam nga fi laaj boo fi laajoon ban heure la Yàlla nekk si aras, ndax day wàcc lan su ma jumul, maanaam guddi gu ne day wàcc te France, Sénégal, Amérique bokkuñu heure, n'est-ce pas? Loolu nga laajoon.
Mën naa préciser laaj bi.
Bismillah.
Jaajëf. Da ngeen ne Yàlla dafay wàcc ci guddi gi su xaajee wala su desee benn xaaj. Léegi ñu ne leen àdduna bi jamono ju nekk am na ñu nekk ci guddi. Léegi ci guddi kan la Yàlla di wàccee? Ndax guddi waa Singapour wala waa Japon wala guddi waa Sénégal wala guddi waa Amérique wala waa Norvège? Ak bu wàccee ci guddi ñii, ndax dafay wàccaat ci guddi ñële wala dafay dellu arash toog foofu noonu?
Macha Allah, question bi leer na, saaf spécial la, enregistré leen. Cheikh Baye gëm na moom waa Mali ak Sénégal ak Gambie ñu bokk heure, bu ñu lalee seen balaan bu wasifa yoon salal seen bi lay ñëw teew, te dina dëkk yëpp dina fa teew, seen balaan bu wasifa toog ak nangami mooy ba bu dëkk bu na junni balaan bu wasifa dina toog. Ndegam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo man loolu, xanaa Yàlla mi ko bind war na ko man laa yaakaar de. Bu ñu waxee yonent Yàlla Muhammad man na ko, Yàlla war na ko man de. Gàmm bu jotee bu doon 10,000 tànn tamit ci guddi gu ne buñ ko fa tànte yonent sallallahu alayhi wasallam dina fa teew. Comme yonent Yàlla Muhammad fekkee moom man loolu, xanaa Yàlla war na koo man de. Wala Yàlla da ko Yàlla mi ko may yonent bi moom mu mënu koo man moom. Loolu yaa koy tontu. Guddi gu ne Yàlla dina fa dem.
Singapour bu nekkee seen guddi, Yàlla moom dina fa wàcc, dina fa wàcc. Bu dee Sénégal dina wàcc, ndax day wàcc yéegaat demaat, waxuñu loolu. Moom daal li mu jox fa la ñuy yem, mooy daal dina wàcc, dina wàcc.
Léegi Léegi xaaral ma jubbanti li nga jàpp ne lu rëy la te fekk bawul na fuux la.
Loolu lañuy jàpp. Waaw, baax na nañu.
Xaaral, xam nga dang ne Mali ak Sénégal ñoo bokk heure. Marhaban bi nga waxee ñoo bokk heure, kon waxtu bi Sénégal di julli timis moom la Mali di julli timis, waxtu bi Sénégal di wasifa ñoom la Mali di wasifa. Laa xarwa Yàlla teew Mali, teew Sénégal, yonent bi mën a teew Mali, teew Sénégal, loolu du problème. Maanaam man doonuma woon am problème ak yéen su doon àdduna bi yëpp benn guddi lañu am. Naka noonu itam doonuma woon am problème ak yéen su doon da ngeen ne Yàlla nekkul ci kaw arash, mu ngi fépp, kon mën naa nekk fii, après waxtu bee mu nekk fee, waxtu wala mu nekk fële. Mais yéen da ngeen ne arash la nekk, dafay wàcc. Ñu ne leen d'accord, day wàcc, ban heure lay wàcc? Ngeen nañu heure tel, da ngeen a préciser heure. Xam nga ñun waxuñ ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam 17 heures lay wàcc wala 19 heures, dañ ne fu ñuy lalee malaanu wasifa. Léegi bu ñu lalee malaanu wasifa fii mu nekk fa, lal malaanu wasifa fële mu nekk fa, laa xarwa. Yéen da ngeen ne Yàlla dafay wàcc heure tel te fee la nekk, place sàngam. Léegi ñu ne leen su wàccee heure tel ci dëkk sàngam, léegi dëkk sàngam nekkaguñ ci heure boobu, diggante boobu dafay delluwaat wala dafay toog xaar? Ak tamit bu fekkee dafa nar a wër guddi yi am yëpp, kañ lay nekk ci fa ngeen wax ne foofu la nekk, fa mu yemoo noonu? Donc li nga comparé, xaar, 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 li nga comparé ni ça n'a absolument rien à voir.
Léegi
Su doon àdduna bi yëpp ci benn guddi la ñuy nekk, ñoom ñëpp ñoo bokkandoo guddi, boobaa du am problème. Xëy na boobaa du ngeen am problème, kenn seen Yàlla ji yéen day wàcc, après day yéegaat. Su doon àdduna bi yëpp ci benn guddi lañ nekk. Sagam nag àdduna bi yëpp bokkuñu guddi, yéen yéenay soxla boobaa préciser guddi ban waxtu la, maanaam axiru sulusu layl axir bi ngeen di wax, bu Sénégal la wala bu Japon wala bu Amérique, yéenay soxla préciser ko.
Cheikh Baye, fa Sénégal ak France une heure de temps la rawante fi ne. Bu ñu laalee mbalaam wasifa Sénégal léegi commencé di wasifa, mu passé une heure de temps, France commencé nañoo laal ñoom, ndax une heure de temps lañu rawante di wasifa. Léegi yonent Yàlla ma fa day dagg wasifa bi dem si bële wala dem si ba France bi, comme da nga ne dëkk yi ngay wax.
Déedéet, du dagg bi, du dagg bi.
Léegi benn nit bi mooy nekk junniy nit fu ne mu teew fa. Ana dalil bi?
Déedéet, déedéet, du xaaral, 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 bul defee noonu Mohamed. Du benn nit bi mooy nekk, du benn nit bi mooy nekk junne nit fu ne mu teew fa. Benn nit bi mooy teew fépp te fépp fenn la ci moom.
Benn nit mooy teew fépp te fépp fenn la ci moom.
Waaw, benn roxo bi mooy teew fépp te fépp fenn la ci moom. Lii nga dégg, lii laa wax.
Maam roogi mooy teew, mooy commencé Sénégal, nekk France, nekk Espagne.
Benn xaaral, xaaral ma Répété, Mohamed, Mohamed, xaaral ma répété la li ma wax. Benn ruuxo bi mooy teew fépp te fenn fépp fenn la ci moom. Lii laa wax, li nga dégg nii moom laa wax.
Yàlla léegi nag Yàlla mu Yàllaay teew si guddi gu ne te fépp nekk ci moom. Bu ko yéen Yàlla mu xamee ma ne Yàlla mën na ko.
D'accord na, amul problème. Léegi ban waxtu la Yàlla di nekk ci arash?
Ban waxtu la Yàlla nekk si arash? Waxtu wu mu ko soobee.
Waxtu bu mu ko soobee mooy ban waxtu?
Nan ko ko laaj. Moom lañ koy laaj, bu demee yemal xam ne laaj ko ko fi mu yem la ñuy yem rek.
D'accord, léegi seen Yàlla ji dafay toxu wala?
Bokkut, ndax day toxu. Waaw, suñu Yàlla bi ne day wàcc.
Dafay toxu kon.
Non, suñu Yàlla bi moom day wàcc, ndax day toxu dem dëkk feneen yooyu, man suñu Yàlla ne day wàcc.
Non, amul problème. Toxu wàcc toxu la, mooy déplacé wu jógee ci benn place dem ci benn place. D'accord nga ak man ci loolu?
Moom daal nee day wàcc. Nan lay wàccee waxuñu nan lay wàccee, waaye daal nee day wàcc.
Ba léegi laajuma la ndax day wàcc, naka lay wàccee, ndax day tuxu rek laa la laaj, nee ma waaw wala déet.
Yàlla waxul day tuxu, Yàlla dañ day wàcc. Baal ba Yàlla wax ne day tuxu, laaj ma la Yàlla wax.
D'accord, Yàlla nee day wàcc. Léegi ndax mën nga maa jox benn, ndax mën nga maa jox benn dalil buy tegtale ne arash gi Yàlla wax ne foofu la yemoo, arash googu ci kaw asamaan la nekk?
Waaw, Yàlla ne day wàcc. Dalil bi wax ne aras mu ngi ci kaw asamaan. Waaw, Yàlla ngi ci kaw, waaw. Te comme Yàlla ne mu ngi ci kaw, kon dañuy jàpp ne aras mu ngi ci kaw, ndax Yàlla ne mu ngi ci kaw.
Mohamed, xaaral, Mohamed, xaaral. Laajuma la ndax Yàlla ngi ci kaw wala mu ngi ci côté bi. Ndax mën nga maa jox benn dalil buy wane ne arash bi ngeen wax ne foofu la Yàlla yemoo, arash boobu ci kaw asamaan la nekk? Lii laa laaj.
Ñun waxuñu ne Yàlla ngi yemoo si aras. Yàlla moo ne moo ngi yemoo si aras. Yàlla waxaat ni moo ngi si kaw. Di yëpp ne Yàlla, yéen ñi wax, dafa mel ne ñun ñoo wax aaya al aaya du suñuy aaya, aaya Yàlla la.
Mohamed, Mohamed, ndànk, Mohamed, ndànk. Dimbale ma nga comprendre sama question, nga tontu ko. Ndax mën nga maa jox benn dalil buy wane ne arash bi ngeen wax ne foofu la Yàlla yemoo, arash boobu ci kaw asamaan la nekk?
Déggoo li ma la wax de. Yàlla fi mu yem fa la ñuy yem. Yàlla ne mu ngi yemoo si arasam.
Foofa la ñuy yem. Ginnaaw bi ma waxee mu ngi yemoo si arasa ne mu ngi ci kaw.
Lii question la bu jugee ci man, jugeewul jëmul ci Yàlla, jugeewul ci Yàlla, ci man la jugee jëm ci yow. Tontu ma man ak yow, ndax mën nga maa jox benn dalil buy wane ne arash bi ngeen di wax ne fa la Yàlla yemoo, arash boobu ci kaw asamaan la nekk? Mohamed, lii mooy sama question bi.
Xawma fu aras nekk ndax Yàlla waxuma ko.
Jaajëf, merci beaucoup.
Li ma xam daal, Yàlla ci kaw.
Pour l'instant baax na, pour l'instant baax na. Xamoo fu aras nekk parce que Yàlla waxu la ko. Li nga xam mooy Yàlla mu ngi ci kaw. Danañ ci ñëw. Donc Seydi Ali noteel ñu Mohamed nee na xamul fu arash nekk. Kon par conséquent amoo benn dalil buy wane ne arash ci kaw asamaan la nekk. Léegi Mohamed, indil ma benn dalil buy wane ne Yàlla ci kaw asamaan la nekk.
Ok, première dalil bi, yonent Yàlla Muhammad, Seydi Ali, waaw.
Mohamed, yaa nga gudd fan. Xaar balaa ngay jàll, ma am lu ma fàttali gars yi. Ginnaaw bu ma leen fàttalee ñu tappati sànq live bi da doon kal. Maanaam scénario bi Cheikh Baye def ak Mohamed, ku ko bëgg a simplifier ci boppam pour mën koo dégg, mooy combat Yékini ak Bombardier bu mujj. Yékini ak Bombardier seen combat bu mujj mooy bi ñu jàppante noonu taxaw. Bombardier xàcc ci coup bay jàpp ne coup bi bu ko dóoree Yékini àdduna tukki, waaye coup ba galgalu Yékini ba ñoo ànd. Mohamed, jëlal kàddu gi.
Cheikh Baye Cheikh Baye mooy Bombardier, foofu maa fa Yékini. Cheikh Baye.
Yow daal ñëwal rek.
Yaa ñu jàngal sa xadiis yi gan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mohamed, damaa kontaan ci yow. Maanaam gis nga ni nga góorgóorloo ba question Cheikh Baye bi faale woo ko. Non, kontaan naa ci yow.
Cheikh Baye, yaa ñu jàngal sa xadiis ne guddi riñaa, guddi gi nga xam yonent sallallahu alayhi wa sallam jugee na Màkka dem Baytul Maqdis, dafaa jóge dem asamaan. Yaa ñu ko jàngal ci xadiis, yonent sallallahu alayhi wa sallam yéeg, ñu ne kan la seete woon? Ñu ne Yàlla la seete woon, suñu borom. Fa la demoon? Ci kaw la demoon jëli julli. Benn dalil wane Yàlla ci kaw. Ñaareel bi, Yàlla nee na Isa ibnu Maryam bar rafahu laahu ilayhi, maa ko yëkkati. Ku ñu yëkkati kaw nga jëm, gisoo ko ku ñuy yëkkati mu jëm suuf, wala bu fekkee gis na ku ñu yëkkati tànk mu jëm suuf nga xam ñu ko. Yàlla nee na moo yëkkati Isa. Te yéen a ñu jàngal seen xadiis yi, yonent salaat bi demee ci kaw fekk na Isa ibnu Maryam si asamaan yi talqaa yoona ni yéeg na mbay doon mën naa koo continuer. Yéen a ñu jàngal ne Isa ibnu Maryam fekk na ci kaw, te Yàlla ne moo ko yëkkati, te Yàlla ne da ko yëkkati si moom, sa moom la wax. Kon fa Isa nekk fa la Yàlla nekk, si kaw la. Kon benn ngi noonu, ñaar ngi noonu. Xadisu jaariya tamit yaa ñu ko jàngal, xam nga yow borom xadis nga. Ayna Allah? Mu ne Allah fi sama. Su la neexee nga wér dil ko, am nga ci droit. Mu ne Yàlla ngi ci kaw. Ñaareel bi, amintu man fi sama, kan moo nekk sa asamaan si ko ñuy gëm? Suratul xadr, inna anzalnahu fi laylatul xadr wa ma adraka ma laylatul xadr, laylatul xadr xayrun min alfi shahr, tanazzalu, dañuy wàcc, malaaka yi ñooy wàcc ak Seydina Jibril. Kan moo leen yabal? Bi izni rabbihim min kulli amri, seen borom moo leen yabal. Ki nga yabal day nekk yow nga yabal ko, moo leen yabal ne leen wàcc leen, ñu daal di wàcc. Su fekkoon nekkuñu sa seen borom, bu nekkoon si suuf si, bu leen yabalee nañ bët si biir suuf si, bu ñu wàcc wala ñu ne mu leen kon wër leen suuf si, bu ñu ci déggoon wër leen suuf si, da daan kon suñu borom ak suuf si mu leen di wër. Mais dañ daf leen a yabal ñu wàcc, dañoo wàcc la wax ba fajar gi. Ku wàcc après fan ngay delluwaat? Fo sa nga jóge woon sa kaw. Yéen ñu jàngal si xadisu riñaan gi, Seydina Muhammad ànd ak Jibril yéeg ba ci kaw, Jibril mënatu la dem, dem na ba Sidratul Muntaha. Ngeen jox ñu ñaari xadis, gis na suñu borom wala gisu ko? Abdullah ibn Abbas ne gis na ko, ci kaw la demoon. Fu fan la ko gisee fu dul sa kaw? Ndax yonent Yàlla Muhammad teer bi ñu nekk moom fi la dëkkoon ak ñoom, moom Màkka la dëkkoon, ñëpp Sénégal Màkka ñoo bokk fenn fu ñu dund si suuf si nii. Kon ci kaw la yéegoon. Aysa ni gisu ko. Ñaari xadis yëpp moom saxal na ni dem na, gis na ko, gisu ko, fa la wuute gaman. Indil beneen.
Sëñ Massamba président, maa ngi lay ziar bu baax, di la delloo ziar. Mohamed, li nga indi fii yëpp pour yow indi nga dara. Léegi baal ma rek ngir Yàlla, ni ma tëjee woon sama micro nga tëjee ko sa micro, nga déglu ma. Bi ci njëkk damay tàmbalee ak yow ci xadis yi nga wax ni xadisu jaariye boobu, lafzu boobu wax ne ayna Allah, lafzu bi wérut, li ñuy tuddee chaz la. Te lii boroom xam-xam yi ngeen gëm yéen leeral nañ ko, commencé ko ci ñoom Ibnu Hajar al Haytami, jaaree ko ci ñoom Ibnu Hajar al Asqalaani, jaaree ko ci ñoom Imaamu Nawawi, ainsi de suite. Lafzu bi nga xamante ne ni moom la ñuy i'timaat sax, ñoom ñi jàpp ne xadis bi suñ dajalee yoonam yi mën naa yegg ci xasanun li xayrihi, mooy atashhadiina an laa ilaha illa Allah, ndax da ngay seede ne amul benn buur bu dul Yàlla? Mu ne ko waaw. Mu ne ko atiqha fa innaha mumina. Beneen bi li lay xamal ne lafzu boobu munkar la sax aslan, du chaz, mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi mës a tuub yëpp, yéenay wax ne 124 000 la fi bàyyi. Bon, prenons 50 000 wala 70 000, amul kenn ku mës a ñëw ci moom di tuub mu naan ko ana Yàlla, ku dul jaariye boobu noonu. Maanaam yéen ñi leen inventé xadis boobu dañoo demoon ba nekk ci benn impasse, ñu inventé xadis boobu noonu put xamu leen fu mu jugee.
Amul kenn ku mës a tuub, commencé ko ci saxaaba yu mag yi, ñoom Seydina Babacar, ku yonent mës a laaj ana ayna Allah. Benn su doon laaj la boo xamante ne yajuuzu shar'an, kon saxaaba yu mag yooyu la ko yonent bi di njëkk a laaj. Ñaareel bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkul woon ci ni muy dugalee nit ci lislaam mu laaj ko fan la Yàlla féete. Bokkoon na nag ci ni muy ixtibaaree nit mu laaj ko ndax xam na Yàlla, ndax gëm na Yàlla, ndax xam na kan moo bind mbindeef yeeg yu mel noonu, comme ni ko Alxuraan junjee sax ci yenn yéeféer, wala in sa'altahum man xalaqa samaawaati, ainsi de suite. Waaye fan la Yàlla féete, yonent mosu koo laaj kenn. Kon seen lafzu bii ziyaada mu nekk lafzu shaz munkara la, da ngeen ko war a dajale ba mu baax. Bu ngeen gisatee oto mbalit ngeen jox ko ko. Alors beneen bi mooy nee nga man ñun ñoo leen jàngal xadiisu rañaan gi, mais ci xadiisu rañaan gi xam nga dégg nga fa ñu ne ba mu yéegee asamaanu benneel fekk na fa diw, bi mu yéegee asamaanu ñaareel fekk na fa diw. Est-ce que dégg nga fu ñu la waxee ne bi mu demee ci asamaan sàngam la fekk Yàlla? Dégg nga ko? Su dee dégg nga ko, nga indil ma ko ci xadiisu rañaan gi, incha Allah maa ngi la ciy xaar. Beneen bi mooy wax nga ci amintum man fi samaay. Bon, balaa may ñëw ci aaye, nan ngay def ak xadis boobu nga xamante ne nii boroom xam-xamu xadis yi nettali nañ ko te xam ngeen ko bu baax, mooy ñaari malayka yi dajee woon diggante asamaan ak suuf, kenn ki jugee ci asamaan, kenn ki jugee ci suuf. Kenn ki laaj moroomam fan nga jugee, mu ne ko mina samaa'i saabi'ati min indi rabbi, ci asamaanu juróom-ñaar ci sama borom. Keneen ki laaj moroomam mu ne ko fan nga jugee, mu ne ko minal ardi saabi'ati min indi rabbi, ci suufu juróom-ñaar ci sama borom. Maanaam kii mu nga jugee ci suufu juróom-ñaar ca boromam, kii mu nga jugee ci asamaanu juróom-ñaar ca boromam. Ma ne Mohamed, armeel yi nekk seen koñ bu wala seen dëkk, bu nit génnee àdduna, buñ ne dañ koy jébbal boromam, dañ koy aj ci kaw asamaan si wala nu ñuy def? Dañuy gas suul ko. Xanaa Yàlla ci suuf la nekk bañ ko koy jébbal ci suuf. Beneen bi, ndax danga nekk ki ñuy ku lay yëkkati nga jëm ci moom ci Isa, yaa wax loolu, inni rafi'uka.
Doguma la de Cheikh Baye, mais question bi nii am na connexion bu mu fi yóbbu woon benn jour.
Donc yéen bu ngeen di suul nit kay, kon bis ni ki tey aj leen ko ci kaw asamaan si wala ngeen teg ko ci kaw seng bi noonu, wala immeuble bi gën a kawe ngeen wut ko teg ko foofu. Mais da ngeen di gas ba mu xóot ngeen suul ko ne jébbal nañ ko boromam. Fan la boromam nekk kon? Sa alxuraan bi moom moo la wax wasjud waqtarib. Boo bëggee gën a jege Yàlla da ngay sujjóot. Yonent bi wax la ci xadis mu ne aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa sajid. Fi jaam bi di gën a jegee boromam, waxut bu yuqooloo, waxut bu yégee ci kaw échelle, waxut bu yégee ci kaw immeuble wala ci kaw soror, mooy bu sujjóotee. Bés maanaam fa sa jëbi gënee jege suuf, fa nga gën a jegee sa borom. Xanaa dafa féetee suuf moo tax. Beneen bi mooy dang ne a amintum man fi samaay, kon Yàlla moo nekk ci kaw asamaan. Mais Mohamed, nan ngay def ak aaya bi Yàlla di wax ne wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun? Ñun ñoo leen gën a jege nit kooku ngeen dem seeti woon. Falawla ida balagatil xulqum wa antum xiina izin tanzurun. Mu ne ñun ñoo leen ko gën a jege, waaye nag mënu leen ñoo gis. Jëmm la ñuy gis, xam-xam kenn du ko gis, melo kenn du ko gis, jëmm la ñuy gis. Kon wa antum wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, nooy def ak moom? Naka ngay def ak xadisu saxiixu Muslim bi ma indil sang bi sànq balaa muy julli ci? Xam naa xadis bi daa tombé no gaa yi di noddu. Saxiixu Muslim, yow yaa fi indi ay xadis te tuddoo fi benn référence. Man nee naa la soo delloo ci saxiixu Muslim ci xadis numéro 2569, yonent bi nee na Yàlla dina wax jaam bi yowmal qiyaam feebar naa, seet si woo ma. Mu ne ko naka laa lay seet see te yow yaay borom mbindeef yi? Mu ne ko sama jaam sàngam feebar na, kanaa xamoon ne soo ko xanaa xamoo yëgoo ne soo ko seeti woon danga ma fa fekk. La wajadtani indahu, ama alimta annaka law udtahu la wajadtani indahu, danga ma fa fekk. Mohamed, xoolal dispensaire bi la gën a jege wala hôpital bi la gën a jege, boo fay dugg malade bi ngay njëkk a jot ci sa droite noonu wala sa côté gauche, fi ngay njëkk a ki ngay njëkk a jot rek, Yàlla nee na boo ko seetee rek di nga fekk Yàlla ci wetu lal bi noonu mu toog. La wajadtani indahu, nooy def ak moom? Dàqal Saxiix Muslim ñu xool ni ñuy def. Beneen bi, naka ngay def ak saxaaba yi nga xamante ne ni dañ daan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo àndoon ak yonent bi ci benn tukki, buñ yéegee ay montagne di gën a yëkkati seen baat yi di zikar, yonent bi ne leen yoo falal leen seen bopp, ki ngeen di jooru nii du ne seen jooru yi mooy tax mu gën leen a dégg, parce que yéen a ngi jooru koo xamante ne mu ngi ànd ak yéen. Mohamed, nooy def ak xadis saxiixul Buxaari? Saxiixul Buxaari, yonent bi bu daan tukki di ñaan Yàlla ne ko, bokk na ci ñaan yi ne ko yow Yàlla, yow yaay sama wuutal ci sama njaboot gi te yow yaay sama àndandoo ci tukki bi, anta saaxibu fi safar wal xalifatu fil ahl. Nooy def ak ma?
Ban Yàlla bi nekk asamaan la ànd ak ci tukkeem bi, wala bi nekk asamaan la bàyyi ci kër gi? Dimbale ma ci, s'il te plaît, soxla naa ci ndimbal.
Macha Allah, Cheikh Baye.
Xaar. Xaar, daane la guma.
Non, dafa bari, dañ ko bañ a fàtte.
Non, teel na. Daane la guma.
Question moo bari.
Yow Mohamed, wallahi dama doon souffrir bi ma lay déglu te yow.
Aja, bismillah.
Merci beaucoup. Bu dee ndox jege na la rek. Léegi Mohamed, danga ne amintum man fi samaai, nga bëgg cee saxal ne Yàlla mu ngi ci asamaan. Lan nga ci bëgg a saxalee ne Yàlla mu ngi ci asamaan? Mooy fi samaai, baatu fii fépp fu mu ñëw day tegtale ci biir nangam. Mohamed, dafa am ay alxuraan yu ma bëgg nga wax man nga firé fii bi ñëw foofu noonu. Wajaahidu fillaahi, laaj naa ko sëñ Saliou sànq, wajaahidu fillaahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum wa maa jaala alaykum fi diini min haraj. Wajaahidu boobu nag, fillaahi boobu nag nga koy teggee, ndax da ngay dugg ci biir Yàlla jihaad ci sagam asamaan moom pour yéen benn kees la buy nit di xëtt dugg ci. Léegi fillaahi, wajaahidu fillaahi, ndax da ngay xëtt Yàlla moom tamit dugg ci biir jihaad ci Yàlla. Wala usallibannakum fi juzu'i naxli, laajoon naa ko sëñ Saliou sànq, mais xam naa écouteur mi moo waddoon moo tax. Wala usallibannakum fi juzu'i naxli, da ngay xar juzu'u naxli yi dugal nit ki ci biir doog koo kii salboo la. Naka la demee woon? Qaala duxulu fi umamin, naka ngay def, naka ngay xaajee umma yi, umam yi, naka leen di xaajee ba dugg ci seen biir? Qaala duxulu fi umamin la wax de. Ak yeneen fii yu ñëw ci alxuraan yoo xam ne su ma la ko doon konteel fii mën ngaa téye kurus ba ñu wër kurus bi, kurusu tijaan bu sans perte du jeex. Donc amintum man fi samaa, nga ne Yàlla ngi ci kaw asamaan. Beneen bi, dellul ci borom xam-xamu aqida yi, par exemple ku mel ni Imaamu Nawawi ci sharxu Saxiix Muslim, mooy Alminhaj fi sharxi Saxiix Muslim Ibn al-Hajjaj, indi na fa ay waxu borom xam-xam yu bari. Bokk na ci yim fa indi bi muy wax ci amintum man fi samaay, mu ne malakuutuhu, maanaam malakuutu Yàlla yi ñoo nekk ci asamaan, waaye du jëmm Yàlla jee nekk ci asamaan. Léegi nag bu ngeen ne malaayka yi ñoom ñoo am ñu dëkkee asamaan, malaayka yi ñoo am ñu dëkkee suuf, loolu laa xarwa. Malaayka dëkkee asamaan ñun du suñu problème. Mais fi nga bëgg a sukkandiku ne inna anzalnaahu wala tanazzalul malaayikatu, mooy wàcc jugee ci kaw asamaan, loolu malaayka yi def nañ ko, kon Yàlla daf ko war a def. Non, ci ñim nekk xàq ci ñoom ñi mën a intiqaal min makaanin ila makaan, mooy yow ak man ak malaayka yi ak xar yeeg bàyyi ma yeeg jinne yi, ñun ñoo ko mën a def. Mais Yàlla loolu dafa jomb ci moom. Xanaa jàngoo Ibnu Ashir ci ba mu lay wax yajuuzu lillahi alwujudu wal qidam kadal baqaa wal ghina al mutlaq al am wa xulfuhu li xalqihi bila misal wahdahu li zaati wa wal fi'al wa qudrati al iradati ilmu al xayaat sama al kalaam basaru al waajibaat wa yastaxilu didda hazihi sifaat al adamu al xudus zaali al xaadisaat kadal fanaa xawma ba wax ji jeex. Jàngoo loolu Muhammad? Moo ne mooy téere bi ñuy njëkk a dal bu ginnaaw lax dara. Léegi tanazzalul malaayikatu boobu, nuzul tegtalewul fépp fu mu ñëw ba ci baatu arab, tegtalewul luy jugee ci kaw di wàccee ci suuf. Wax naa leen ko fii sànq benn aaya alxuraan boo xamante ne xëy na bi ma leen ko waxee demu leen xool ko, waaye dimbale na ma ngeen xool ko. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kaziban aw qaala uxiya ilayya walam yuuxa ilayhi shay'un wa man qaala sa unzilu misla ma anzala Allah walaw tara iz zalimuna fi ghamaratil mawt. Sa unzilu misla ma anzala Allah bi sa aqulu misla ma qaala Allahu la. Maanaam nuzul dina tekki sax alqawlu ci arab, ci langue arabe. Seydi Ali moom je parle sous son contrôle. Waaye nag boo ne Jibril mooy wàcc, man awma benn problème ci Jibril wàcc, parce que Jibril fu mu nekk ak fa mu nekkul, su ko neexee na nekk planète Mars. Seydi Ali, non, baal leen ma bu leen
Bàyyi ko Seydi Ali, Seydi Ali, Seydi Ali, bàyyi ko.
Mais Cheikh Baye, li nga wax nag bari na de, te yow Seydi Ali dañoo joxoon 10 minutes pour ñu kii, mais mi ngi bëgg a bari de. Seydi Ali, Yow mi nga xam ne yaay modéré, sa modération, sa modéré war nga ko xoolaat de kon.
Bàyyi ko. Serigne Saliou, bàyyi Serigne Saliou, maa la ko ñaan, Serigne Saliou, bàyyi ko am daane. Xam nga ab combat nit ki boo ko daanee moom du teel a génn géew ba fa lay nekk naan nan laa daaw di jafandu. Bàyyi ko mu pare rek, bàyyi ko mu jafandu, jafandu rek.
Allahumma anta salaam minka salaam.
Yow du salaam tabaaraka yaa zal jalaali wal ikram. Léegi Mohamed, am na benn aaya alxuraan boo xam ne, am na benn aaya alxuraan boo xam ne bëgg naa nga dimbale ma ci. Dama koy booleeg benn xadis nag. Yàlla daf ñoo wax ci alxuraan ne fa firru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla. Léegi da ngeen ne Yàlla mu ngi ci kaw, ñun Yàlla moo ñu sant ñi daw jëm ci moom. Ban direction la ñuy jël? Dimbale ma ci ngir Yàlla. Dañuy jël échelle wala avion la ñuy jël wala para la ñuy yéeg wala missile la ñuy dugg wala fusée? Alxuraan la, ndigalu alxuraan, xaaral, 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 ndigalu alxuraan la te lu ñu war a jëfee la. Seydi Ali, lii insister ma ci question bu ma ñor la. Fa firu ilallah.
Macha Allah.
Fan la ñuy jublu bu ñu waree dem ci Yàlla?
Macha Allah, loolu baax, loolu leer na. Léegi Serigne Saliou.
Ustaz Muhammad.
Léegi.
Yal na Yàlla sàmm la.
Cheikh Baye li mu fi indi di laaj bi nee na Serigne Sall nee na nga insisté ko si bu baax a baax a baax. Yàlla nee ñu daw jëm si moom. Waaw, léegi dawal, bu la neexee jëlal les, bu la neexee jëlal suwe côté boo jëm baax na, penk, sow, bët saalum, bët gaara, dawal rek. Yàlla la diggal nga daw, dawal rek. Waaye Yàlla waxul boo dawee di nga ko gis, fekk fa gis ko fa de. Da laa diggal nga daw, léegi dawal rek. Ndigalu Yàlla, dawal rek. Yow foo daw baax na, li la Yàlla sant def nga ko. Yàlla waxul bu dikkee di ma gis, dalaa digal ji nga daw rek, dawal rek. Léegi mu problème te yaa ngi daw sax na, yaa ngi def sport. Loolu mooy tontu bi. Ñaare bi im na fi Ibnu Asir xam naan wax na si nangam si wàllum aqida di ko wax. Cheikh Baye, pourtant Serigne Sall dafay tudd ay borom xam-xam ñu mag kooku de. Nga ne ko seeni wax ak waxu Serigne Sall ak sa wax ñoo yem, amul benn valeur. Amul problème, man la laa ko nangu léegi, nangul naa la ko, waxam am na valeur léegi. Serigne Sall, aay bi ma taf liiral ma ko Serigne Saliou, ñoo xool lan la gaa yi gëmoon: Malik, Safi, Ahmed, Abu Hanifa. Borom xam-xam bi nga fi tudd ba daliloo ñeent ñi ma limal ñoo ko man. Serigne Sall, dimbali ma si aay si kii bi nii. Wa maa xawlu taala summa stawa ala arsh.
Daa dagg li nga taf ni nga ko tafee dafa dagg de, dafa dagg.
Maa la baal ma.
Wala nga wax ma fu mu nekk rek ba tafsiru kan la may indi ko, tafsiru kan la may indi ko.
Saf sap yow na sa lépp na sa xel dal. Bismillah, na sa xel dal.
Kan tafsiru kan la Mouhamed? Ma ubbi ko sama téléphone.
Yow Yow kay liiral rek, jàpp si rek di nga fekk li mu wax nii.
Tafsiru kan la? Waaw, wa amma qawluhu taala summa stawa ala al arsh.
Mohamed, baal ma tuuti, dama leen di bàyyi Seydi Ali.
Ah déet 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 déet, suñu taanoo ci wax.
Non, Seydi Ali laa am lu may wax.
Suuf non Souffriral, non, souffriral, souffriral, souffriral.
Seydi Ali laa am lu may wax.
Déet déet, amul la.
Mohamed, Seydi Ali laa am lu may wax.
Bàyyi la ba sa temps ñëw nga wax.
Lii kay dafa leer le ah tafsir Ibnu Kasir la, xaaral ma xool ko.
Na souffrir rek, bàyyi Seydi Ali neexum souffrir, ñun dañoo wax ñu souffrir, na souffrir rek, daa bëgg a daw.
Mbër boo ko mënee da nga koy may yenn yi, dafa am lu mu bëgg a wax.
Loolu xewi na, loolu xewi na.
Waaw, léegi may ko 2 secondes rek, jàpp jàpp jàpp.
Jaay leen man dinaa jàpp ginaar ba koy waajee ren di ñaan ba mbay bu jugaat bu dawaatee fa laa koy jàppee. Sëriñ Saliou, ñëwal.
Mohamed, kii nag ça fait met da ngay comprendre.
Léegi firli fi nga xool yan ponkal yi ñoo gëm li ñu gëm ñun.
Léegi Mouhamed, ngeen sóoraale comme référence yi pour ñu mën koo noté waale ak yéen.
Araf 50.
Référence moom xadisam fi wax yëpp dañuy wax référence moom sa Muslim rek am naa gëléem moo ko gànnaar.
Mais le problème mooy lii nii borom xam-xam yi bu ñu ko waxee dañ koy jëlee si Seydi Aline. Lii borom xam-xam yi, lii tafsir la boo xam ne borom xam-xam yi ñoo ko wax. Summa stawa alal arsi gi dañuy ciy dégg la nga xam ne ñoom borom xam-xam yi ñoom ci loolu ci lañ ànd de.
Te ponkal yii ko wax nag dañoo nekkul quelque nekkul am Muhammad bi wax.
Waaw kay, defe naa bii suratul Araf la. Est-ce que lii du tafsir Ibnu Kasir sax su ma juumut?
Ibnu Kasir la.
Mu ne waaw, Ibnu Kasir la. Léegi mi ngi nii, mu ne ki nga xamante ne nii moo di laaya ji nga xam ne moo di summa stawa ala al ars fa linnaasi fi hadha al maqam maqalatun kasira jiddan wa laysa hadha mawdi'un bas wa innama yuslaku fi hadha al maqam mazhabu salafu salih Malik wal Awzaa'i wa Sawri wa Lays Ibnu Sa'id wa Safii wa Ahmad Ibnu Hanbal wa Ishaq Ibnu Rahawayhi. Ay ponkal yaa ngi noonu de. Wa gayrihim min a'imatul muslimina qadiman wa hadisan wa huwa imraruha kama jaat min gayri takyifin wala tashbihin wala taatilin. Lu mu ca teg? Waaw kay, lii dafa leer. Xaaral ma leeral loolu soog a jàll. Jëmmi laay ji nga xam ne moo di summa stawa ala al arsh, nee na nit ñi wax nañ ci ay wax yoo xam ne wax yu baree bari la. Nit ñi wax nañ ci ay wax yoo xam ne wax yu baree bari la. Waaye nag li nga xamante ne nii moom dees na ci sukkandikoo ci bi la bërëb mooy waxu li nga xam ne moo di mazhabu ahlu, maanaam mazhabu salafu saalih. Ñaa ne ñoo di mazhabu salafu saalih, ñoom lañ ca wax, ku ci mel ni al imam Malik nga xam ne mooy seen sëriñ, ñoom ñaar ñii, ñoom ñaari sufiyanke yi muy Seydi Aline ak Cheikh Baye, seen sëriñ imam Malik ak imam Awzaa'i ak imam Sawri nga xam ne ñii ñoo di waa salafu saalih, ak Lays Ibnu Saad ak imam Saafi'i ba ci Ahmad Ibnu Hanbal ak Ishaq Ibnu Rahawayhi. Boobu ba tey Cheikh Baye ñi mu fiy tudd ñii ñoo leen sut fopp ci xam-xam, bal sax ñii ñooy seen sëriñ ci liñ wax ci xam-xam, ak ñeneen nag ak ñeneen ñu dul ñii ci borom xam-xami jullit ñi, moo xam ñu jëkk la ñë la ak ñu mujj ñi, moo xam ñu njëkk ña la, moo xam ñu mujj ñi la, ñoom ñëpp la ñu dëppoo ci wax yii mooy summa stawa ala al ars, mooy wa huwa imraaruha kama jaat min gayri takyifin wala tashbihin wala taatilin. Ñoom ñëpp lañ ca dëppoo mooy laaya yi nga xam ne moo di summa stawa ala al ars ak laaya yu mel ni moom ci aayay sifaat yi, mooy ñu rombe ko na mu dikkee. Suñu borom bu ne summa stawa ala al ars, yamoo na ca aras, bul fi jiima nekk di naan ay Yàlla mi ngi ci suuf nangam nangam, di jiima réformer wax ji, déedéet. Amirruha kama jaat, imraaruha bokk, imraaruha kama jaat mooy ñu rombe ko na mu dikkee.
Suñu borom nee na yemoo na ci aras, nga ne yemoo na ci aras, romb jàll. Bul fa nekk naan lii nii nekkul ne Yàlla borom bi mi ngi ci aras nangam nangam, déedéet. Yàlla nee na moom borom bi tabaaraka wa taala moo yemoo ca arasam ja, arasam ju tedd jooju moom moo ca yemoo. Te lii moom la imam Malik gëm seen sëriñ, lii la imaamul Awzaa'i gëm, Ahmad ak Saafi'i ak Lays ak Thawri ak Ishaq Ibnu Rahawayhi, lii la waa salafu saalih gëm ak ñeneen ci borom xam-xam yi ci waa salaf ak waa xalaf, ñoom lii lañ gëm. Kon gannaaw lii loo mën a gëm gannaaw lii?
Léegi ba tey suñu temps la de. Léegi ba tey ma yokk saa fi dem julli 5 heures. Cheikh Baye laajoon na sëñ Saliou, tëj si def écho ma wax après ma tëj nga wax. Non, kii laa jëm Sëriñ Saliou. Cheikh Baye laajoon na, nee na lan moo tax bu nit faatoo, xaar ma tëj micro Sëriñ Saliou, lu tax moo tax bu nit faatoo ñu ni jébbal nañ ko borom te biir suuf la ñu koy def, lu tax jébbal nañ ko? Su ma juum loolu laa laajoon de Seydaani.
Ne woon léegi da ngeen a pare ci texte bi ngeen tafoon léegi wala?
Non, daam yeneen yi ñëw, dañ ko def benn par benn rek, mënu jàpp ni di ko dóor na ba bëgg a Amuluñu fay dee daal.
Waa kay. Comme damaa bëggoon pour yëf yi gën a métti ci ki ngeen jàkkaarloon, mooy ngeen laaj ko ndax moom texte bi ngeen tafoon, balaa ngeen di jàll ci leneen, ndax jubóo ngeen ci texte bi am déet, wala ndax amu ci lu mu war a laaj ci.
Déet, ñun kay duñ ko laaj loolu, ndax moom ba muy teg ay xadisam di laaj taxul laaj ñu xam jubóo na, moom daal tax wax ba doyal jox ñu. Ñun kay duñ ko laaj moom, après na seeti nu muy def moom.
Lim doon dajji, lim doon indi ci ay xadis ak yooyu, amu leen dara lu ngeen ci contesté wala?
Déet, ñun duñ gis aayab Alxuraan di jëlub xadis. Yàlla duna ñu ne ñu indi ay xadis naa yenente bi nee na.
Léegi pour mu tegee ci mandute, léegi est-ce que duñ ko laaj ndax moom dëppoo na ak yéen ci texte bi ngeen tafoon wala déet, balaa ngeen di jàll ci leneen?
Ah déedéet, moom ba muy def loolu kenn laaju ko di. Baal ñu def li mu defoon. Li mu defoon ko fa fay rek.
Non, boobu Am ngeen droit laaj ko.
De ba moom dañu doon ubbi suñ micro rek mu ni tëj leen, souffrir leen rek, nañ tëj, nañ ko may ñu may ko.
May ma loolu nag yow itam en tant que modérateur.
Sey daal Sey daal dimbali, non, dimbali ma ngir Yàlla, dafa la ko ñaan rek, baa ñu fay ko lim leb la rek. Koy lu waay leb la moom ñu fay la ngay mer wala nga leb la baaxul. Cheikh Baye nee na lan moo tax nit
ñëwee léegi, est-ce que duñ ko defaat temps, Mohamed, wala?
Waa léegi ma daaneel fii nga defaat ko temps bu la neexee.
D'accord, léegi ñu jox ko temps.
Cheikh Baye nee na lan Am na laaj bu mu laajoon, waa gis taalib yi nekk si kaw suuf di bàkku di reetaan ni lan moo tax nit bu faata ñu sukk si biir ñu jébal leen ko Yàlla, tax yóbbuñu ko ci kaw wala feneen? Waaye bul faata, Yàlla nee na suuf si la ñu bindee de, nee suuf si la ñuy delluwaat te si la ñuy dekkale tamit taaratan uxra. Buñ defoon feneen, buñ ko yóbbuwoon feneen kay day teg ndigalu suñu borom, ndax ne suuf la ñu bind, fi la ñuy delluwaat kay. Ku faatu kay da ngay delluwaat suuf si, après mu bindaale taaratan uxra. Yàlla ñu ko digal de, Yàlla nee suuf si la ñuy delluwaat, loolu tax ñu delluwaat ko si biir suuf ji. Yàlla moom suuf di day delluwaat si borom, li tax ñu jébbal leen ko si borom, Yàlla moom nit ki faatu, moom suuf si, comme ñoom ñaar ñëpp lañ boole jébbal boromam jox ko ko. Loolu képp la woon, diisul dara. Yàlla nee si biir suuf la ñuy binde, suuf la ñuy dellu, si la ñuy dekkale tamit bu ñuy dekkiwaat. Tontu boobu yaakaar naa leer na. Serigne Saliou, jël li si def nga kii nga wëlbati benn côté bi ñor na.
Ok.
Ma dem julli seen
Ba tey Mohamed, damay ñëw continuer saafi ci texte boobu nga xam ne indi woon nga ko. Mooy lii nga xamante ne nii kon may ma tuuti 2 minutes, Seyda Aline, 2 minutes rek, dégg nga, 2 minutes incha Allah.
2 minutes, waaw, d'accord.
Seyda, 2 minutes. Léegi ba tey ñu continuer rek saafi, mooy texte bii nga xam ne boo demee ci Ibnu Kasir da nga ko fa fekk, muy lii nga xam ne moo di aayaay sifaat yi, bokk na ci rek maanaam summa stawa ala al ars, maanaam suñu boroom subhanahu wa taala yamoo gi nga xam ne da ko yamoo ca gàngu naayam nga, ca arasam nga. Nee na loolu noonu kat, ñi nga xamante ne ni ñoo di waa mazhabu, ñi nga xam ne ñoo di mazhabu salafu saalix, ñoom dañ ka daan rombee ni ko borom bi Yàlla waxee, mu indil la ay woromi xam-xam: Awzaa'i, Thawri, Lays Ibnu Saad, Shafii, Ahmad Ibnu Hanbal, Ishaq Ibnu Rahawayhi ak ñeneen ñu dul ñoom ci borom xam-xam yi jullit ñi, moo xam ñu njëkk ñi la, moo xam ñu mujj ñi la. Ñoom ñëpp lañ gëmoon mooy imraaruha kama jaat min gayri takyifin wala tasbihin wala taatil. Kon bu boobaa ñun ñoom ñëpp lañ saxal rek mooy dañ koo gëmee na mu wàcce, dañ koo rombe na mu ñëwee. Mooy suñu borom nee na yamoo na ca aras, ñoom nee nañ yamoo na ca aras. Nam yamoowee ca aras nag, ñoom seen yoon nekku ci, ji muñu koo lijjanti. Yàlla wax na ko daal, saxal nañ ko. Ku te doone kat suñu borom Yàlla lii kat bu fekkee da koo def daa niroog nit, ñu ne la déedéet, ndax Yàlla kat niroowul ak mbindee fi dara. Bu Yàlla saxalee loxo boppam, bul ne kat kon loxo Yàlla da ko am, kon war na am ay baaram, loxo ba daa war a ñuul, déedéet, ndax laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Saxalal na boppam loxo daal, ñun suñu yoon nekku ci, ji mu ñoo xam loxo ba nu mel. Moo tax boo demee ci Nu'aym Ibnu Xumaad, nga xam ne sëriñu Buxaari la, moom dafa wax ne man sabaha Allahu bi xalqihi faqad kafara. Képp koo xam ne dafa niroo léegi Yàlla ci ak mbindeefa mi, kooku nee na weddi na, kooku weddi na. Waaye nag wa man jaxada ma wasafa Allahu bihi nafsahu faqad kafara. Képp koo xam ne dafa weddi loo xam ne suñu borom Yàlla da koo saxalal boppam, na nga xam ne ba tey weddi nga.
Na nga xam ne ba tey weddi nga. Yàlla saxalal boppam loxo, nga ne loolu amut.
Serigne Saliou, ma yokkal la si rek, daa am Cheikh Baye laaj bu mu laajoon tamit, maa ngi dem day julli ji. Waxoon na tamit, waxoon na tamit Yàlla, yoon sallallahu alayhi wasallam nee na su daan génn, maanaam daa daan wax Yàlla maa ngi lay wuutal sa njaboot, di ànd ak yow tamit si tukki bi, mel ne Yàlla day ànd ak, day koy wuutu si njaboot gi, wuutu moom si tukki bi. Loolu moom tontu ko yomb na, ndegam tubaab bee ko man te Yàlla ko, Yàlla wax na ko man. Cheikh Baye ak Seydi Ali ñoo nga Sénégal ak Serigne Saliou, man maa ngi Brésil, keneen nga France, keneen nga Espagne, ñun ñëpp ñoo ngi àndandoo si kii bi, ñoo ngi àndandoo si TikTok bi.
Ok, mi ngi noonu.
Ñoo ngi wax ak yéen, maa ngi jàkkaarloo waa Brésil, maa ngi wax ak yéen si TikTok bi, ci caméra yi tam bu ma neexee ñu taal si caméra léegi, comme yaa tubaab bee ko man, Yàlla war na ko man de.
Kii nga xam ne Daa julli ba pare. Waaw, mi ngi noonu. Donc kon même boo demee ci tafsir boobu nga xam ne moo di Ibnu Kasir, nee na ki nga xam ne moo di Nuaym, mu nga xam ne sëriñu Buxaari la, moom nee na képp koo xam ne dafa dàqal Yàlla melokaanam, na nga xam ne weddi nga. Yàlla melokaan bi mu saxal boppam, moo xam loxo la wala tànk la wala kanam, nga dàqal ko ko, wala nga saxal gi mu saxal boppam ne mi ngi ci kaw, nga dàqal ko ko, na nga xam ne weddi nga. Ay Seydi Aline, jërëjëf.
Léegi Mohamed.
Jërëjëf Serigne Saliou. Léegi nañ
Mohamed, balaa muy dem, texte bi mu tafoon, damaa bëggoon ngir Yàlla mu tafaat ko s'il
Xaaral ma ñëwaat gaaw. Ma taf lan sa test? Man Dama samay bopp du déet, taf dama wut sa taf test bopp.
Taf texte. Non Mohamed, s'il te plaît, Dimbali ma rek, jàpp ci si.
Tey guerre la. Ah déedéet, amul dimbali ma de, boo mënatul daal neen mënuma. Tey moom guerre yaay sama sëriñ, waaye baa bi jël dugub taal bi sànni fële rek.
Mohamed, wax jooju noonu Ibnu Kasir indilu ko sanad, mais téere yi ko indi sanad man am naa ko. Téere yi ko indi sanad man am naa ko.
Serigne Saliou bu ko jox sanad. Serigne Saliou amul sanad, guerre la.
Xoolal Xoolal.
Xam nga Cheikh Baye la la bëgg. Iran Iran di guerre ak kii, Iran di guerre ak Israël, ma Israël di dóor, Iran di dóor Israël laa ko wax di fo sa missile noo ko defaree.
Non, attends, Mohamed. Mohamed, xoolal.
Déedéet.
Mohamed, xaaral, xaaral, dafa am lu ma leerul ci texte bi sànq bi nga ko tafee. Dama bëggoon nga tafaat ko rek ngir Yàlla. Dama la ko ñaan nag, bu fekkee dina mën a nekk.
Non, lii nekkul, lii débat la.
Merci beaucoup, jërëjëf, jarul kii, merci. Léegi sëñ Saliou, baal ma nga ubbi sa micro. Baatu yedd, lu muy tekki?
Baatu yadd loolu arab la. Yadd mooy loxo, Allahu mooy Yàlla. Ah mi Kaana mooy nekk na, yakunu mooy dina nekk.
C'est bon, merci beaucoup. Merci. Je suis satisfait.
Non Non, bul dem ko saay.
Merci beaucoup. Ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Sëñ Saliou nee na baatu yaddu mooy loxo, te salafu saalix dañoo waxoon ne nañ ko romb ni mu ñëwee, buñ ko firi. Moom firi na ko, jox na ko maanaam. Ñaareel bi, texte bi Mouhamed tafoon sànq, bu ngeen seetloo, ñaari mbokk yi dañ cee def tadlis bu doye doye doy doy waar, ñoom ñaar ñëpp. Kenn ki bi mu ko tafee, kenn ki bi mu ñëwee liirut ko, daf koo tëb ba muy firi itam yeggut fa, jàllut ci loolu. Mooy bi mu limee tur yi ba pare, moo tax ma bëggoon mu tafaat ko ngeen gisal ko seen bopp. Bi ñu limee turu ñañ lim ba pare, diw ak diw ak diw ak diw, nee nañu borom texte boobu daf cee teg ne wa zahiru almutabaadiru ila azhaani almushabbihina manfiyun an illahi taala. Kantaan ak li nga xam ne mooy zahiru wax ji te nga xam ne mooy toq ci xelu mushabbiha yi nga xam ne moom ñoom la ñuy waxtaanal nii, mu ne loolu lu ñuy dàqal Yàlla la, ndax laysa kamislihi shay. Xam nga man li indi waxtaan bi, ñoom dañoo liir aaya bi, am lu dem seen xel, mooy Yàlla dafa yemoo. Léegi nag borom texte bi nee na loolu toq sa xel bi noonu, man fii yu anillah, loolu dañ koy dàqal Yàlla. Maanaam texte bi su ngeen ko tafaatoon, yéen lay dajji en fait. Moo tax ñu def ci tadlis boobu noonu. Bu fekkee seetlu ngeen ko, Seydi Ali li may wax ni seetlu na ko, te yaakaar naa ñi bàyyi woon xel bàyyi nañ ko xel. Mbokk mi bu ñëwee bay liir foofu daf koo tëb ndànk, mais wallahi xam leen ne ñi ngeen di waxtaan dañoo am tusngal ci seen bët yi. Voilà, donc man texte bi ça m'arrange bien, awma ci benn problème. Imam diw ak imam diw yooyu ak kii wax ne mazhabu salafu saalih la, nee nañ lay toq seen xel yi, yéen mushabbiha yi, mooy ay dafa yemook dafa am loxo. Zahiru wax jooju noonu dañ koy dàqal Yàlla. Te gis ngeen ne léegi nii damaa laaj mbokk mi ne ko loxo yeddu lu muy tekki, zahir bi ñëw ci xelam mooy yeddu loxo lay tekki. Borom texte bi nee na man fi yunaanillah, loolu dañ koy dàqal Yàlla. Te suñu weddee rek nañ tafaat texte bi ngeen gisal ko seen bopp. Ñii ñooy ñi ñuy waxtaanal en fait. Dañuy indi texte dagg ko. Aslan Yàlla moom mënoo nekk mujassim lu dul boo nekkee kuy dagg ay texte, di nëbb ay texte, di bañ a firi ay texte ak di tortu ay tafsir. Boroom xam-xam yi dañuy wax nga dammat seen wax. Léegi kuy saxalal Yàlla cër, salafu saalix nee nañ loolu man fii anillah, lu ñu dàqal Yàlla la, ndax Yàlla laysa kamislihi shay. Kuy saxalal Yàlla ay position, ay dafay yemook dafay toog, salafu saalix nee nañ zahirul mutabaadiru ilal azhan man fiyun anillah.
Dañuy dàqal Yàlla loolu. Kullu ma xatara bi balik fa Allahu bi xilaafi zalik. Mbokk yi, nanguñu woon firi lii parce que buñ ko firi woon dañuy saaf seen bopp, te bëgguñu woon a saaf seen bopp. Mais bon, cuisinière bi des na quand même, te man xam ngeen courant nucléaire laa yor, dugal ay gaz électrique yuy jeex. Voilà, bu fekkee xam ngeen énergie nucléaire, xam ngeen ne sama énergie bi du jeex. Léegi dafa am beneen aaya bu ma bëggoon ngeen dimbale ma ci, bu fekkee dina mën a nekk, mooy aaya yi ma leen fi laaj sànq, waaye tamit ak xadis yi nga xamante ne laaj naa leen ko sànq. Xadis bi nekk ci Saxiixu Muslim, Mohamed nee na joxewu ma référence. Yaakaar naa waxoon naa fi 2569 ci Saxiixu Muslim. Xaddasana Muhammad Ibnu Xaatim Ibnu Maymun wala Ibnu Maymun, xaddasana Bahzu, xaddasana Hamad Ibnu Salama an Saabit an Abi Rafi an Abi Hurayrata qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha azza wa jalla yaqulu yawma alqiyaama, ba aaya bi jeex, ba xadis bi jeex. Kon du moins xadis boobu laa fi wax. Mbokk mi mu ne joxewu ma référence bi, dama ci dimbale. Moom la wax ne boo demoon seeti ka nga xamante ne daf feebar, danga ma fekk ma toog, danga ma fa fekk, la wajadtani indahu. Léegi beneen bi nee na tubaab bi sax mën na def appel vidéo wala def caméra, nga nekk fii, ma nekk fële. Mais marhaban bil wifaq, marhaban bil wifaq. Li ngeen wax nii xujjatun aleykum laa lakum. Maanaam kon Yàlla ndeke soxlawul nekk ci benn place, Yàlla mu ngi fépp. Loolu ngeen bëgg a wax. Kon Yàlla mi nekk ak yonentu bi ci kër ga wala njabootu yonentu bi moo nekk ak moom ca tukki ba. Marhaban bil wifaq. Lii su ngeen bàyyi woon xel tuuti, man maa ko waroon indi, waaye yéen waru leen ko woon indi. Ni mu nekkee ak man fi ma nekk nii, noonu la nekkee.
Waaye sa temps bi jeex, sa temps bi jeex na rek, bu nga xamaale ko rek. Ñëwaat léegi Cheikh Baye, lii ñu ñoo ko war a indi parce que man maa ngi fii si Brésil, man nekkuma fépp di Brésil gi laa nekk di, maa ngi fii si Brésil, nekk yéen Sénégal, nekk yéen France ak yépp, te maa ngi benn bërëb bi. Yàllaa ngi ci kaw, nekk ni nekk ni ñu fu nekk. Ñun ñoo war a indi lii parce que man maa ngi Brésil, taal live bi, nekk ak yéen fépp fu ngeen nekk. Lii man maa ko war a indi. Noo koy indee yow? Ñaareel, nit ki bu feebaree, Yàlla ne boo demee fekk ko fa. Dëgg la kay, dem nga waaye fekk dem nga, fekk nga fa Yàlla waaye gisoo ko. Man nga ko faa fekk waaye doo ko gis de. Loolu gën fa. Léegi nag, comme sànq ba léegi yaa doon laaj, xanaa léegi dañu war a may nag ñu laaj.
Ba je me rappelle, 3 minutes lañ ma defaloon. Ah, lu tax ñu leen defal 5 minutes?
Nañ ñu defal deux, amul problème, ñun saaf rek, deux, trois yëpp mën nañu see saaf.
Bon, posé leen seen question, joxoon naa leen, joxoon naa leen.
Ah, laaj ko ñu ko jox. Léegi xanaa léegi ñun war nañoo mën a laaj. Léegi see bàyyi bil sa micro ñu laaj. Sànq su 2 heures temps yaay laaj, xanaa léegi mën nga bàyyi ñu laaj.
Bismillah, bismillah.
Ana fan la Yàlla nekk? Bismillah, premier question mooy fan la Yàlla nekk?
Yàlla mu ngi fépp.
Yàlla ci biir duusi ak paxi duusi.
Yàlla mu ngi fépp, foo xalaat mu ngi foofu.
Bis, ok, d'accord, Yàlla ngi ci paxi duusi, loolu leer na. Léegi ban dalil nga may jox Yàlla wane Yàlla ngi fépp?
Fa aynama tuwallu fa Wajhullah.
Alxuraan. Firi ko.
Fépp foo jublu foofu la di fa gis jëmm Yàlla ji.
Di nga gis jëmm Yàlla, gis nga jëmm Yàlla jow?
Gis na fépp foo jublu la ma wax, gis naa ko kay.
Ok, ah, kon Yàlla wax ne bët bënu koo gis, waaye moom mooy peeg bët, kon aay boobu dañ koy dàq kon.
Ah, yow yaa xam nooy def ak moom de, waaye man fa aynama tuwallu fa samma wajhullah, fépp foo jublu rek jëmm Yàlla jaa ngi fa.
Ok, jëmm Yàlla te yow ne jëmm Yàlla, waaye yow ne gis nga Yàlla. Macha Allah.
Wallaay firi, wallaay firee ko nu mu la neexee.
Boobu baax na. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam demoon na asamaan wala demul asamaan? Demoon na si kaw wala demul si kaw? Kaw laa damaa jëm kaw. Demoon na si kaw wala demul si kaw?
Leeru ma de.
Julli kan la ko Yàlla, julli kan la ko Yàlla jox?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu ko joxe, fan la ko joxe?
Wallaay xaw ma ko.
Xamoo ko?
Déedéet, xam naa ne daal jox na ko.
Kañ la ko jox? Kon xam nga jox la, kañ la ko jox?
Ba xam naa ne jox na ko rek bi mu ko yónnee, mais xaw ma détail yu mel noonu, loolu ëmp na ma.
Amul. Léegi kan moo la ko jox na ko? Moom moo la ko wax wala?
Waa, ci ay texte, maanaam Jibril fekk na ko ci xaaru Xira, ne ko iqra, bi mu paree mu jàngal ko jàpp, mu jàngal ko julli, bi mu ñëwee ci kër gi mu julli mook Sayyidatuna Xadija. Jàng nañ loolu, moo ngi ci Saxiixu Buxaari, mu ngi ci téere yëpp.
Ah ok, bis bi, ok, bis bi mu ne ko iqra, bis bi dañu ko iqra, après bu jàngal ko jàpp, jàngal ko julli. Kon jour bi mu ne ko iqra la ko jàngal jàpp ak julli.
Waaw, am naa texte bu wax loolu kay.
Ah ok, kon daan na julli sans Fatiha. Ok, kon iqra la bi, iqra lan daan julli, iqra rek yem fa daal di ko ba sëgg de. Indi ñu test buy wax loolu, nga tafal ñu ko. Julli boobu Fatiha.
Wallahi aw Bon, maanaam ay julli bu amul Fatiha ak nangam, loolu xaw ma ko, mais daal xam naa ne am naa texte buy wax ne bi mu ko jàngalee iqra ci bis boobu noonu, jàngal na ko njàpp, jàngal ko julli, ba mu ñëwee ci kër gi moom Sayyidatuna Xadija ñoo ànd julli. Lii daal laa la mën a tontu. Après Ci mën a def yoo koy def.
jox ñu test. Tafal test bi comme ni ma tafee woon.
Jegewul ma fii pour ma mun koo taf, nekkuma sama kër.
Ah déet, li nga wax dalil am naa gëléem moo ko gànnaar, jàngal na ko daa ana test bi ko ñoo ko joxe.
Jox ñu référence bi kon ñu Wëri ko.
Mohamed. Mohamed.
Waaw.
Mohamed, ñëw naa. Mohamed, ñëw naa. Léegi texte bu dee amu ko, nañu wax fu mu nekk, ñu jiima xool ndax dinañ ko gis. Nañu jox kii bi rek référence bi.
Xool leen.
Daxaa war na ko mën.
Xool leen texte yi wax ci wàllu kii rek, wàllu révélation, di ngeen ko ci gis.
Déet, texte texte
Mais jege wu ma indi
Non, xamoo téere bi mu nekk ak volume beeg page bi. Xamoo téere bi volume beeg page bi wala?
Texte wax révélation daa bari. Dem leen France ngeen xool fu tudd Nicolas.
Non, nañu jox téere bi ak volume bi ak page bi.
Loolu mooy lan? Yow kay jox ñu texte rek bu leer.
Bu ngeen amee beneen question, indi leen. J'ai répondu déjà à ça. Tirez-en des xoolal, xaar xaar leen. Mohamed, Mohamed. Mohamed, xaaral. Yow sëñ Saliou, xaaral. Sëñ Saliou, sa micro day def écho nag, xaw ma na ngaa takk écho rek, xaw ma.
Ci kanam, incha Allah.
Sëñ Saliou.
Daa mel ni dañu écho bi de wala.
Ah, Mbacke Balla Aïssa, Mbacke Balla.
Voilà, léegi Xoolal.
Da ngaa am écho. Sëñ Sall, dugg WhatsApp ñëwaat.
Mohamed.
Waaw.
Question. Non, sa micro mooy def écho.
Ah, xaaral ma dugg WhatsApp.
Da ngay dugg WhatsApp ñëwaat. Ok, léegi si Cheikh Baye, bismillah, nga ni.
Voilà, ma ne question réponse yi ni muy demee mooy comme ni ma doon def ak sëñ Saliou sànq. Su ma ko posé question, su tontoo, tontu bu gàtt lay joxe. Man bu ngeen seetloo, tontu bu gàtt lay joxe, du ma fi nekk di commentaire. Mohamed, baal ma ci sa micro bi. Et bu ma tontoo itamit, maanaam vous vous satisfaisez de ma réponse, du ngeen nekk di commenter sama réponse, ngeen posé waat beneen question. Mais su ngeen naree nekk di commenter, je vous laisse vos commentaires, ngeen déduire ci lu leen neex. Man, je donne la réponse bi ma jàpp ne moom laa war a joxe ci question bi et je donne ça de manière très concise. Après ñu jàll ci leneen. Allez-y. Buñ nekkee nag ci jamonoy yaatal ak jamonoy istidlal, boobaa ku nekk mën na détailler lu ko neex.
Waaye léegi ñun tontu bi leer lan soxla de. Yow am nga droit tontu nu la neexee, waaye nag ñun ñooy laajoon nu ñu neex. Yow tontu nu la neexee, kon mu problème. Léegi ñi suuf ñi suuf dinañ xam.
Après ngeen Après ñiy déglu dañ apprécier sama réponse.
Ndax ñun moom bi ñu Amul problème, bi ñu laajee tontu nan, wax lan, indil la suñuy test, tafal la nan, tafal nan la, indil lan lay aaya, wax la fi mu nekk tamit. Ñëpp suuf gis nañ ko moom.
Baal ma tuuti Mohamed, fàttalikuwuma benn xadi, benn question bu ma fi posé bu ngeen dem indi texte taf ko laaju aw, fàttalikuma ko, mais garaawul, continuer sa question yi.
Arrahmaan ala istawa, lu muy firi, Cheikh Baye?
Lan mooy arrahmaanu alayhi istawa? Loolu xaw ma ko.
Xamoo ko?
Arrahmaanu alayhi istawa, loolu xaw ma ko.
Arrahmaan ala arshi istawa.
Arrahmaanu alal arshi istawa, lu muy tekki?
Waaw.
Man ni ma koy tekkee mooy Yàlla ci bindu ko arash ci la matalee nizaamu kawnu bi.
Kon kan moo la yónni?
Kenn yónniwu ma.
Soxla wuñ sa firi dalil lan soxla, yow doo dalil.
Am, mais da nga maa posé question, da nga maa posé question, sama réponse laa lay jox. Soo soxla.
Question bi na si wax, question si waxu Yàlla laa ko soxla wala waxu yonent sallallahu alayhi wasallam? Ñooñu la Yàlla kooku la ñoo am droit wax si diina ji.
Xam nga Waaw Mohamed, xaaral. Xam nga laajoo ma naka la ko Yàlla firee wala naka la ko yonent bi firee. Da nga ma ne lu muy firi, ma ne la man nii laa koy firi. Soo ma laajoon na ko yonent bi firee wala nu ko diw firee, ma dem indi la ni ko. Xaar, xaar, xaar Mohamed, xaar Mohamed, xaar Mohamed, xaaral. Soo ma laajoon nu Seydi Ali firee aaya bi, damay dem wëri kasetu Seydi Ali yi, xool ni mu ko firee. Soo ma laajee nu sëñ Saliou firee, ma dem wëri ay waxtaanu sëñ Saliou. Mais danga ne ma Cheikh Baye, ma ne la naam, nga ne ma nangam lu muy firi. Lu ma la jox nag su la doy loolu, wax dëgg Yàlla, c'est
Léegi boobu leer na. Deuxième question bi leer. Léegi troisième question bi, ar-rahmaan ala istawa, lan la ko yonent sallallahu alayhi wasallam firee wala Yàlla nu ko yonent bi firee?
Xaw ma nu ko yonent bi firee, xaw ma nu ko yonent bi firee.
Nan la ko Yàlla firee?
Arrahmaanu ala arshi istawa la wax, xaw ma fu mu ko firee, baat boobu rek la wax.
Kon lii sa firi, kon lii sa waxu bopp la, kon sa waxu bopp dalil.
Man nga laaj bu
Waaw, non, après laaj naa la fan la ko yonent firee, nga ne xamoo nu mu ko firee. Kon yaa dëgër firi, firi ko sa firi bopp rek. Kon sa firi bii kenn njëkk, sa firi bii kenn njëkku la ci, kenn jiitu la ci.
Considéré ko noo ko bëggee, j'ai déjà répondu.
Ana Isa ibn Mariam, Cheikh Baye, quatrième question, ana Isa ibn Mariam?
Isa ibn Mariam mu ngi fa soob Yàlla.
Yàlla moo ne fa mu nga fa soob, fan la Yàlla wax ne mu nga fa ko soob?
Mu ngi fa soob Yàlla. Yàlla préciser lu ma benn lieu bu mu nekk bu ma xam, mu ngi fa soob Yàlla.
Bar rafaw laahu ilay, Cheikh Baye, lan lay firi? Nan la ko Yàlla, nan la ko yonent sallallahu alayhi wasallam firee si suñu làkk bi? Bal rafaw laahu nu ko yonent firee?
Teewlu ma benn xadis actuellement bu yonent bi firee ba rafaahu llahu ilayhi ci texte bu wér. Waaye bu fekkee ne laaj nga ma man aaya bi naka laa ko firee, boobaa mën naa laa jox mais texte texte bu ko yonent bi texte bu ko yonent bi firee.
Man yonent man yonent bi laa laaj yonent bi laa yonent bi laa laaj de.
Waaw, xaaral, xaaral Mohamed, ndànk ndànk. Texte bu ko yonent bi firee teewlu ma ko.
Ok, ban borom xam-xam nga teelu bu ko firi si mazahibul arba?
Mazahibul arba.
Bara Firi.
Mazahibul arba fiq la ñuy wax, du pas nécessairement ñuy firi ay xadis ak wàllu aqida. Loolu koy borom xam-xamu aqida yeeg yooyu ñoo koy firi.
Man laaj ñu borom xam-xam aqida de. Mazahibul arba laa wax, nan lañu ko firee?
Xaw ma.
Boo xamul neel xaw ma. Waaw, li nga ndax li nga xamul moom bari na trop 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 trop. Cheikh Baye, suuf seeg asamaan si, àdduna bi, ñaata fan la ko Yàlla bind, Cheikh Baye?
Ci 6 fan la alxuraan wax.
Maam Yàlla moo wax alxuraan, n'est-ce pas, sama juumu?
Ci 6 fan la alxuraan wax.
Léegi avant ko Yàlla bind si 6 fan, fan yi fu mu nekkoon?
Ci 6 fan la Alxuraan wax, loolu laa xam.
Waaw, non, li ko jur laa yotuma àdduna bi juróom li ñu ko bind, wax nga ma ko après 6 fan la. Avant Yàlla bind la di ko bind la 6 fan, fan yi fu mu nekkoon?
Xaw ma ko de.
Waaye gëm ko ko daal.
Non, xaw ma ko ba koy gëm wala ñàkk gëm.
Loo xamul rek doo ko gëm.
Xaw ma ko ba koy gëm wala ñàkk gëm.
Cheikh Baye déet, Cheikh Baye bàyyi rasu bi ngir Yàlla, ana kii.
Wallahi li ma lay jox ni tontu wallahi li ma lay jox ni réponse.
Yow nu tudd Seydi Aliou, mais xaw ma ko, xaw ma ko, gisuma ko, ñëwul si test, xaw ma ko, amul xaris waxu ko.
Soo amee lu koy contredire, da nga ma koy indil ne ma lii contredire na li nga wax.
Ah déet, mais parce que mënuñu indi ay borom xam-xam.
Mohamed Mohamed, xaaral. Xaaral, xaaral, xaaral. Tey jii man su doon man maa la laaj ne la nangam lu ci yonent bi wax, soo ne ma amul wala xamoo ko, ma ne la am na, lii la yonent bi wax. Soo ne ma dàngam naka la, lan la ci imaam diw wax, ma ne la xaw ma ko, danga naan ma am na, imaam diw wax na ci nangam. Mais yow indi woo dara lu contredire, donc satisfais-toi de ma réponse.
Cheikh Baye, Jibril day wàcc wala du wàcc? Malaaka bi ñuy wax Jibril.
Bon, bu fekkee ruuxu dañ koy tuddee Jibril, tanazzalul malaykatu wa ruuxu, dañuy wàcc.
Jibril day wàcc wala du wàcc? Jibril la Jibril.
Waaw, loolu laa tontu. Bu fekkee ruuxu dañ koy firee Jibril, kon day wàcc. Loolu laa wax, sama tontu.
Non, bu fe Cheikh Baye, nan nga firee ruux?
Ruuxu laa ko firee.
Ah déet, yaa ne bu fekkee ruux dañ ko firee Jibril.
Waaw, bu fekkee dañ koy firee Jibril, léegi am nañu koy firee Jibril donc.
Yow firi woo ko Yow firee woo ko Jibril.
Tanazzalul malaikatu wa ruuxu daal la Alxuraan wax, waxu tanazzalul malaikatu wa Jibril.
Amul par léegi Cheikh Baye d'accord ne ruux mooy Jibril wala Cheikh Baye d'accord ne sa ruux mooy Jibril?
Awma ci réponse.
Malaaka yi dañuy wàcc, Cheikh Baye, wala da bàyyi ji malaaka yi dañuy wàcc?
Am na malaayka yuy wàcc.
Malaaka yi wàcc, Jibril si la bokk wala?
Yàq débat bi, Mohamed. Mohamed, boo ko nar a jàppee ni lu ñëw sa xel mi rek nga laajte ko ndax Jibril day nooyi, ndax Israfil day football day.
Waaw, mais parce que Cheikh Baye mënu ko sa tontu.
Waaw, mais déet, Cheikh Baye kii li may tontu yow, tontu yi ci boppam tontu la. Xaw ma da nga dégg li ma
Boo ne ko Jibril mu la ruux, am na ñu ko firee Jibril, mais ko yow noo ko firee? Mu ni Jibril.
Pourtant yow li nga ko li nga ko laaj mat na 15 minutes yaakaar na.
Non, amul sa temps, kii kay laaju ko, da laajee gaaw, réponse bee gaaw.
Non, parce que si la laaj nga ko lu
Xam nga ne yaa ngi dimbali sa waa ji nag ba pare, war na laa wéef de. Serigne Saliou, jëlal kon.
Déet, fi mu ne déet, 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 fi mu ne moom la ñuy jox moom la ñuy jox kàddu.
Waaw, mais Yéen seen liggéey leen Cheikh Baye mu ñuy waxtaan di ko laaj mu ne xaw ma, loo ko laaj mun la xaw ma. Léegi Cheikh Baye, Jibril, malaaka dañuy wàcc, léegi malaaka dañuy wàcc.
Mohamed, xaaral. Xam nga dafa am borom xam-xam boo xam ne li kulli maqaamin in darayta maqaalatun, maanaam laaj bu nekk dafa am nuñ koy tontoo ak place bu nekk nañ fay tontoo. Sama xam-xam bu gàtt, place bii ngay laajee nii, tontu bii la laaj moo tax. Te li ma lay jox nii tontu la. Seydi Ari ci boppam remarqué na ko que ne yaa ngi dévier ci débat bi, ci sujet bi, parce que lu ñëw sa xel yaa ngi koy laaj loo xam ne amul sax rapport ak sujet bi. Bon, anyway, continuer sa question yi ma ci mën a tontu naa ko tontu. Vas-y.
Ak am ak sujet bi, malaaka yi ñoom, malaaka yi am na malaaka yi wàcc, malaaka yi wàcc noonu. Cheikh Baye mën na ma ci jox benn tur rek si malaaka yi.
Gi Yàlla awma benn texte bu Yàlla wax turu benn malaayka wala benn texte bu yonentu wax turu benn malaayka. Texte bi ma am daal mooy ruuxu lañ ci tudd ak malaayka yi. Wax dëgg Yàlla, su ma ne la diw ak diw la ci ñoom, damay waxal Yàlla lu ma waxut te bëgguma ko.
Baax na. Cheikh Baye, ndax gëm na ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam seete woon na boroomam?
Seydina Muhammad mësta tàqali ko boromam.
Non, li may wax mooy ndax mus na jug benn guddi dem seeti ko, dem dem dem.
Dem fan noonu?
Dem si Yàlla.
Fan la Yàlla nekk ba mu fay dem? Mësta tàqali ko Yàlla di. Man nee naa la Yàlla mu ngi fépp. Yonentu mësta tàqali ko Yàlla ba nga naa ma ay dem ci Yàlla.
Ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mus na jiite yonent yi julli?
Bon, dese na maa leer.
Li leeru la, Cheikh Baye.
Dese na maa
Mohamed, Mohamed, débat bi jeex na. Cheikh Baye moom bëriwul pour tontu sa benn question. Débat bi vraiment jeex na. Seydi yëkkati suñu loxo ñu jàll ci la ñu dem, yëkkati suñu loxo ñu jàll ci leneen.
Loo ko laaj des na maa
Seydi Ali, yëkkati suñu loxo ñu jàll ci leneen.
Sëñ Sall àggale. Xaw ma ak leeru ba, xaw ma leeru ba, xaw ma leeru ba.
Da ngeen a bu dee da ngeen a bloqué, ngeen wax ma débloqué leen. Bu dee bloqué leen, ngeen continuer rek.
Léegi Cheikh Léegi Cheikh Baye, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam Bàyyi ko rek.
Cheikh Baye, yow yow li nga laaj nga ne xamoo ko, Cheikh Baye, yow tamit.
Cheikh Baye, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax jóge na Màkka si génn guddi dem Baytul Maqdis?
Waaw, d'après li ñu sëñ Saliou, sa micro day def écho wallaay. Est-ce que doo tekki sa écouteur bi? Bon, li ñu Alxuraan wax mooy subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Donc man gëm naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla rañaanee na ko mu jugee Màkka dem Baytul Maqdis. Gëm naa loolu parce que Alxuraan
Gëm nga loolu. Lan la fa doon defi moom bi mu demee Baytul Maqdis?
Wallaay, Alxuraan waxul ma ko nag, li ma wax daal ci laa yem.
Maam li Alxuraan wax daal sa ngay yem. Si lépp wala?
Waxuma loolu de.
Bu la waaw, ok, d'accord.
Laaj ko xadis bi nekk ci Buxaari yi te yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dajeeg Moussa, dajeeg Isa, dajeeg Ibrahima, yooyu noonu.
Cheikh Baye, jël sëriñ laaju Sëriñ Saliou bi.
Sëñ Saliou, lu mu laaj?
Maanaam al Isra wal Mi'raj, ndax gëm nga ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daje na fa ak yonent Yàlla Moussa, daje fa ak yonent Yàlla Isa, daje fa ak yonent Yàlla Idrissa, comme ni mu ñëwee ci Saxiixul Buxaari?
Bon, comme ni mu ñëwee ci Saxiixul Buxaari, texte bu nekk Saxiix, waaw, gëm naa ko.
D'accord, léegi bërëb boobu noonu ndax xam nga?
Tafal test bi, tafal test bi. Nee na gëm na ko, tafal test bi rek. Comme gëm na ñëw test bi kay. Léegi test nag, waxal ñu la test bi wax rek.
Xaar ma envoyé la ko, Mouhamed nga def ko, man mënumaa def na. Xaar ma envoyé.
D'accord. Comme nee na gëm na test bi moom, lépp nekk si test bi, kon gëm na ko, ndax moo ni gëm na test bi, yéen ñëpp yéen a ko dégg na.
Xam ngeen waxuma loolu. Mohamed, yaa ngi may waxal lu ma waxut. Seydi Ali, bul seetaan ñu waxal ma lu ma waxut. Maa ngi ñaan mbokk yi ngeen déglu man li may wax, tenez-vous à cela. Sëñ Saliou daf maa laaj ndax yonent bi gëm naa ne dajee na ak yonentu diw ak diw. Ma ne ko gëm naa ko, loolu laa wax, mais waxuma ne lépp lu nekk ci texte bi gëm naa ko. Je suis bien lucide ci li may wax. Voilà, maa ngi leen di jàngalaale ni ngeen di tontu pour ëllëg bu ngeen dajee te ku leen di def questionnaire bi.
Cheikh Baye, Sidratul Muntaha fa la nekk?
Sidratul Muntaha, xaw ma fu mu nekk de.
Xam nga fu mu nekk?
Déedéet.
Jannatul Mawa fa la nekk?
Mohamed.
Waaw.
Jannatul Mawa mu ngi fi, Jannatul Mawa nekk.
Yëkkatil sa loxo ndeyjoor bi.
Yëkkati naa ko.
Ñaata baaraam nga am?
Man sama loxo ndijoor bi da am na juróomi baaraam.
Am na juróomi baaraam, bankaat ko ma xool.
Loxo ndijoor bank naa ko.
Noo sant?
Nan laa sant? Badiane.
Ah, ok.
Yi ma la yëpp dama koo xam yëpp yi ma la tontu yëpp lu leer, lu leer, waxuma la benn.
Seydi Aline, bàyyil di Seydi Aline, Seydi Aline, Bàyyil di xajamal victoire Seydi Aline. Seydi Aline, xajamal victoire.
Bàyyi ko rek. Tont moom tontu yi leer laa koy tontu. Badiane laa sant, juróomi baaraam laa
Non, dafa am lu may vérifier. Man damay vérifier ndax Mouhamed nekkul di jàppanteeg nelaw di wax wala parce que
Yow koy ñëwal rek. Parce que Cheikh Baye di
Non, dama doon vérifier ba xam nekkoo di nelaw di wax.
Nelaw ma de, déggoo Cheikh Baye xawuma ak wóoruma ak leer damaa leer.
Mais waxtaan wi xaw ma ñi ci suuf comprendre nañ waxtaan wi am déet, waaye ku yeboo jël sa big ak fay noté, parce que sujet bi ñu bari sama classe gi dañ leen cee yeb lool, te buñ ciy wax duñ xam nuñ ciy demee. Noté leen de, Mohamed a ngi génne ci Cheikh Baye ay dars yoo xam ne nit mën naa toogaat fii ay weeri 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 weer du ko dégg. Xaw ma xam ngeen li may waxam déet. Bismillah, ci bismillah Mohamed.
Ba bëgg a julli ji nii de, waaye naa continuer laaj de, waxtu jeexagul tuuti da day commencé. Ndax Cheikh Baye gëm na xadis bi wax si yéegu asamaan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam?
Mohamed Xool commentaire bi ci suuf, Sayer Ba nee na léegi tey nga laaj Mohamed malaaka lan mooy seen plat préféré.
Sayer Ba mooy kan? Xaa ba mu xamee loolu Sayer Ba.
Sayer Ba moo ko bi nee na léegi tey nga laaj Cheikh Baye malaaka yi lan mooy seen plat préféré. Xam naa ni nga ko laajaale itam lim añee, li mu war a reere itam bul ko fàtte waale, laajaale ko.
Cheikh Baye ndax gëm na xadis bi wax ne yéen sallallahu alayhi wasallam yéeg nga dem asamaan?
Question boobu jaaroon na fi, tontu naa ba pare.
Dama fàttaloo si tonton di kiyel ma ko rek fa zakir na fàtte zikra.
Bon, fàtte naa li ma tontoon man mi.
Ma laajaat Cheikh Baye gëm ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xadis bi wax ne rañaan a dem kaw, ndax gëm na ko?
Bon, xaw ma ci dara, wax dëgg, xaw ma ci réponse.
Laaj ma xam nga ko wala xamu ko, ndax gëm nga ko laa gëm naa ko wala gëw ma war a nekk question réponse bi yaakaar na su ndax gëm na ko la laaj, waxuma ndax xam na ko de, ndax gëm na ko.
Gëw ma ko.
Ok, gëm na yéen sallallahu alayhi wasallam ñaan na. Cheikh Baye ñeent
Waxuma ne gëw ma ne yonent bi sax, xaar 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 xaar, Xaaral. Waxuma ne gëw ma ne yonent bi rañaan na, gëw ma ne danga maa laaj ndax gëm naa ne yonent bi dem na asamaan, ma ne la gëw ma ko. Lii laa wax ci képp ci question bi laa tontu, voilà.
Cheikh Baye gëm na ni juróomi julli yi ñuy julli nii.
Ndax jox nga ma, Mohamed, baal ma, ndax jox nga ma ndigal ñi am question ci suuf ma jël leen?
Waaw, bismillah, bismillah, ma kii yàlla sax ma defal
Léegi yaatal, gën a la yaatal kii bi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.